Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Barthélémy Dias borom dañu maa song ma dóor ay sommation. L'Observateur nee nañu dóor na démb 100 sommation kii di Ousmane Sonko. Ubbil yéenekaay bi. Moom meerum Dakar bi, ab conférence de presse la gonte démb doon indi ay leeral ci dialogue bi Macky Sall woote. Fa la xamle ne ci moom Barthélémy Dias fa la xalaatu dialogue bi tukke. Moo woo Macky Sall ne ko na woote waxtaan ngir fitna ak jelt jelteeg dënn yu bari yi fudd ci réew mi mën a dakk. Barthélémy Dias ne te loolee umpuloon Ousmane Sonko, umpuloon Khalifa Sall, ndax lu ca nekk laata ma cay def lenn, ñoom ñaar ñëpp waxtaan naa ci ak ñoom. Mu ne bi ma déggee Ousmane Sonko mu wax ci dialogue bi ak li mu ci wax, mbette laa ci amee, ndax li mu wax ci dialogue bi du wax ju sérieux, du wax ju gentil, te it du wax ju responsable. Mu ne dootuñ nangooti toog du seetaan ñu ñuy tam ak dañu xaxaat ci réew mi. Damay taxaw xeex ko. Ñi ñu ko séqal, bu ñu xamul seen bopp, xam li leen war, dinañ ma déggaat ci weneen anam. Walf Quotidien bi ne na Barthélémy Dias sàllar ñi ko na, nee na homme d'état bi mu doon tax na mënut a wax lépp, waaye manipulation gi ñenn ñi nekkee, il faut que mu dakk. Bés bi Le Jour gis ne Barthélémy Dias sawara wu tàng jiir la yàbbi démb. Nee na Ousmane Sonko yëgoon na dialogue bi te àndoon na ci, muy moom di Khalifa Sall. Lu ëpp tuuru nag, nañu bàyyi manipulation yi. Coalition Yewwi Askan Wi bu waree tas rek dafay tas. Barthélémy Dias ne gis nañu fi ku bëgg doon candidat bokk ci élection présidentielle 2024 yi, ba mu jaral ko muy jóggi ci néew di jéggat di jàll ba naan nit ñi génn leen xeex ko dee sa yaay juraat. Direct News bind ci xëtam mu njëkk ne Barthélémy Dias yemale na Ousmane Sonko, delloo ko ci àndam. Nee na mennam Ousmane Sonko ak Khalifa Sall, ñoom ñaar rekk ñoo xamoon li ma waxoon ak Macky Sall. Nee na ndaje mi fi amoon bu yàggul, mu di Forum social solidaire bi, moom Barthélémy Dias invité woon na ci Ousmane Sonko, waaye Sonko moo bañ. Les Échos dañu xamal ne lu jëm ci waxtaan wi ñu ne dafa am ñenn ci ñoom ñu koy séq ak Macky Sall ci suuf, lu jëm ci dialogue politique bi Macky Sall woote ak lu jëm ci song gi ñuy song Khalifa Sall ak di ko xaxaraka xasaka baatal, Barthélémy Dias weddi na bu nuppi weer na Ousmane Sonko. Dem na bay wax ne li Khalifa Sall noppi doon jàmbarub Yàlla moo tax lu waay bu bëgg ko xëpp loolee nag duñu ko mayeti kenn. Lii Quotidien nañu li am guddi yi ñu toll ci diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, bu doonub sëy la ñu ne tas na. Ousmane Sonko mënut a taxaw ne àndul ci ñu amnistie Khalifa Sall ba noppi di ànd ci fitna di am ci réew mi. Kàdduy Barthélémy Dias la ci xët mu njëkku li Quotidien. Li am ba des, Le Quotidien nee nañu waaye Yewwi Askan Wi ñoo ngi ci tourmente jamono ji. Ñi bokk ci Yewwi Askan Wi te taxaw ne duñu dem di dialogue ji ak Macky Sall, ñooñi Le Quotidien nee nañu Barthélémy Dias dal na ci seen kaw. Ci kaw loolee, journal bi mi ngi ñuy wax ne njiital parti Pastef li di Ousmane Sonko na gëm Yàlla rek te xam ne cërub mën a falu dara ci réew mi guddi ñu tollu ñàkk na ko. Ousmane Sonko ñàkk nag éligibilité am ginnaaw daan yi cour d'appel bu Ndakaaru gàll ci ndoddam démb ci procès en appel bi dox diggam ak Mame Mbaye Niang. 2 weeri kaso yi ñu ko daanoon, cour d'appelum Ndakaaru yokku na ko, def na ko 6 weeru sursis, boole ci ki dëggal 200 millions yi ñu ne na ko fay ministre Mame Mbaye Niang dommages et intérêts. Sud Quotidien xëy di dëggal xibaar bi ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy cour d'appelum Ndakaaru far na yokk joote ji ci kaw Ousmane Sonko. 2 mois sursis yi ñu ko dóoroon, yokk na ci yeneen 4 mois, muy 6 mois sursis. 6 mois et 6, L'Observateur moo ko bindee noonu ci xëtamu njëkk ba dañuy wax infraction bu yees bu delloo ko ci yëf yi, ba tax yëf yi jógee ci 2 mois sursis dem ci 6 mois sursis. Mi ngi ñuy xamalit ñaari condition yi mën a xañ Ousmane Sonko ak éligibilité am. Source nañu Ousmane Sonko daanaka forfait na ci élection présidentielle 2024 yi war a am ci réew mi. Réew mi Quotidien dolli ñu ci ne benn tànk moom Ousmane Sonko ma nga ci biti. Source jëlaat kàddu gi di ñu xamal ne article L30 bu code électoral bi moo dal ci kaw pourvoi en cassation. Bu ci amee ndam loole rek, yéenekaay bi nee nañu mooy mën a tax mu bokk ci élection présidentielle yi ñuy séntu. 200 millions yi mu war a jox Mame Mbaye Niang, Source mi ngi ñuy waxit ne bu ko bañee joxe, juge bi mën naa yegg ak moom ci contrainte par corps, maanaam jël ko dóor ko ci kaso bi ba keroog muy fay xaalis bi. Soleil national nañu Ousmane Sonko ak éligibilité am tàmbali naa taq suuf. Ki ko yëkkati ba ca kaw dóor ko ci suuf moom Ousmane Sonko, journal Le Mandat nee nañu mooy Souleymane Ndiaye, directeur général bu SAPCO. Ci ab meeting bu mu doon def ca Kër Mbay Fall, di meeting de soutien jëmee ci candidature bu Macky Sall, ci teewaayu militant ak sympathisant yu S2D, fa la yekkee musiba kii di Ousmane Sonko. Fa la validé candidature bu président Macky Sall ci élection yu 2024 yi. Conciergerie Voyage, Libération nee nañu defati nañu bu ne weng. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Ginnaaw njublang di escroquerie gi ñu doon waxal ci aji màkk gi weesu, ñoom waa Conciergerie Voyage defaat nañu bu ñu mel ci guddig Laylatul Xadar, ne ay nit ñu waroon a yóbbu ca Fees ngir ñu màggal fa guddig Laylatul Xadar, nit ñooñe la ñu encaissé seenub xaalis te yóbbuwuñu leen. Ñi ngi toll ci 55 nit. Opa Diallo mi jiite Conciergerie Voyage moom, yéenekaay bi nee nañu ma nga ca kaso ba bu yàgg ba léegi. Génne woon nañu ko, yóbbu ko ca division investigation criminelle ngir doon ko auditionné. Ñaari comptable mi it di Malick Thiam ak Abibatou Kane, Libération nee nañu ñoom ñaari it defeere nañu leen.
Seen agence de voyage Mayu Voyage ak seen quincaillerie AAD ñoo leen doon may li ci yéene.